Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali leen seen canal Galsen Tube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Vidéo tey bi nag vidéo courrier AdSense la. Comme ni ngeen ko xamee, am na ay courrier AdSense yu fi ñëw. Waxoon nañ nag duñu defaat vidéo fii ak décembre, fii ak le 1er décembre, le temps que ñu pare formation yi ñuy liggéey. Mais d'ici là tamit, bu vidéo courrier, bu ay courrier ñëw, dañuy def vidéo. Soo amee changement majeur bu am ci YouTube si diggante bi tam, dañ ci def vidéo, parce que yooyu du mën a xaar, moo tax voilà. Mais bu dee vidéo normale yi moom, dañ koy stand by, ñu ngi koy reprendre décembre incha Allah. Avant ñuy dem nag ci courrier yi fi ñëw démb, bu ngeen ko xamee, doon nañ def tirage bibo bi. Ñaari ordinateur ñëwoon fi, ñu ko doon tiré démb. Ñuy félicité ñi nga xam ne ñëpp participé nañ ci, muy communauté Galsen Tube bi. Ñëpp ñi nga xam seen xaalis dem na ci bibo bi, ñu ngi leen di remercier. Di remercier tamit administrateur yi nga xam tam ñoo gérer groupe WhatsApp bi. Waaw, ba muy tege ci yoon di dox normal. Kuy dugg ci groupe bi, ñoo ngay contacter, ñu bàyyi seen liggéey, bàyyi seen temps, discuter ak yow, teg la si yoon bi ba dugal la si groupe bi. Programme bi am ci groupe bi tam ñoo koy doxal. Waaw, te loolu yëpp ñu koy def de manière bénévole. Waaw, dañ koy def rek te Yàlla tax, ndax bëgg lu baax, bëgg partager. Voilà, ñu leen si remercier. Mention spéciale nag Mohamed, waaw, moom nga mooy fondateur groupe bi, ba pare nekk trésorier bi tamit, mooy téye xaalis bi heure bu ñu ko soxlaa, date bi ñu ko soxla, heure ba fixe mu génne xaalis bi jënd ordinateur. Voilà, kon loolu tam ñu ngi ko ci remercier, di ko si ñaanal Yàlla. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo gérer groupe bi daal, Yàlla na leen Yàlla fay. Voilà, Yàlla gis na li ñuy liggéey, Yàlla na leen fay, parce que tam jaamu Yàlla tam, jaamu Yàlla moom bu ko xeeb. Action boo def boo xam ne bu action bu positive la, jëf ju baax la, lu mu tuuti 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 tuuti, amal confiance, Yàlla dina la ko fay. Parce que Yàlla moom liñ ne maanaam ku mu narta fay du la liggéeyloo, waaye nag ku mu narta defal yiw tamit, maanaam du la xiir ci ngay def lu baax, déedéet. Bu la xiiree ngay def lu baax rek, am na lu baax lu xéewal gum la dencal. Waaw, moo tax képp kuy def lu baax na sa xel dal, te képp kuy def lu baax tam yal na la ci Yàlla saxal. Parce que des fois nit dina commencé lu baax tam dem ba yàgg, seytaane bu mën mënee ko ba génnee ko ci, waaye yal na Yàlla musal seytaane, saxal leen ci baax li ngeen di def. Ñu nekk ci groupe bi ñëpp participé ci tirage bi tam, yal na leen Yàlla defal xéewal. Ñi bokkoon ci bibo bi te ñaar 22 personnes la, mais deux personnes ñoo ci am ordinateur. Ñi si des tam yeneen tirage bi ngi ñëw, yal na ko Yàlla yombal. Mais lu ci mën di am, ñëpp a gagné, ñëpp am ordinateur, parce que ñoom ñëpp ñoo jënd ordinateur jox ko deux personnes. Loolu mooy li ci am. Ñi nga xam tam tawee nañ ba dugal seen xaalis, surtout ñu leen ñaanal yal na Yàlla yombal seen wërsëg. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci groupe bi te nay nañ ba dugalu ci seen xaalis tam, yal na leen Yàlla may xol yu tabee mën a génn xaalis, ndax bu tirage amee tam ñu mën di participer. Parce que am na ñoo xam ñu ngi ci groupe bi mën nañoo participer, mais bu ñuy def tirage 1000 francs sax duñ ko si dugal, te Yàlla xam ne ni mën nañ ko. Voilà, ñooñ tamit peut-être joxe dafa xaalis dafa sax si xol quoi. Moo tax képp ku Yàlla dimbali ba may la ngay mën di joxe xaalis, parce que xam nga fay gi ci ginnaaw, Yàlla defal na la lu rëy rëy, parce que loolu yombul. Ñi nga xam tam ñëpp maanaam léegi seytaane day laxasu seen loxo yi, bu ñu bëggee joxe naan la xaaral ba suba, xaaral ba tirage bii di ñëw, ah jarul joxe de, garaaw li nga bëgg a joxe daa tuuti, lii jarul joxe. Ñoo ñëpp Yàlla na Yàlla musal seytaane bañ tabe tuuti dina si wax. Voilà, ñuy félicité ñaar ñi nga xam nag ordinateur yi ñoom lañ ko jox, wala boog ñoom lañ ko war a jox, parce que jël see guñ ko, mi ngi fii ba léegi, mais ñoom ñoo génn, ñoo moom ordinateur yi bokk. Voilà, pour mu leer, muy El Hadj Samb ak Assane Ndom. El Hadj Samb ak Assane Ndom, waaw, ñoom ñaar ñu ngi leen di félicité, leen encouragé, di leen ñaanal tam ordinateur yi bu ñu ko yoree ñu mën cee gis seen bopp ci YouTube bi, mën cee gis seen bopp ci internet yi. Di leen ñaanal mu ràpp ak jàmm. Waaw, lu nit yor mu bees yow rek, Yàlla na ràpp ak jàmm. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon wax. Léegi ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy courrier AdSense yi. Courrier AdSense bi si jiitu mooy Bokar Ba. Bokar Ba, sa courrier ñëw na. Modou Diouf, Modou Diouf tam sa courrier ñëw na. Baba Lay, Baba Lay tamit sa courrier ñëw na. Ak Omar Sey, Omar Sey, waaw, yaakaar naa Omar Sey de. Waaw, Omar Sey la kay, niñ ko bind moo dëng rek. UAM UAMR lañ def, mais Omar lañ bëggoon def, mais dafa am erreur. Omar Sey, sa courrier ñëw na. Abibou Ñaa, Abibou Ñaa, sa courrier ñëw na. Daour Ndour Camara, Daour Ndour Camara, sa courrier ñëw na. Sayer Ndiaye, Sayer Ndiaye, sa courrier ñëw na. Sayer Ndiaye, sa courrier ñëw na. Ak Papa Amar Diop, Papa Amar Diop, sa courrier ñëw na. Ak Serigne Mbacke Mbaye, Serigne Mbacke Mbaye, sa courrier ñëw na. Jojo Jojo xa xa Jojo Xaji Xadijatu, waaw loolu la, Jojo Xadijatu Seck, Jojo Xadijatu Seck, sa courrier ñëw na. Bind bi dafa xawul, dafa kii foncé wul quoi, xam naa gars yi seen encre bi doon waa jeex.
Amadou Camara, Amadou Camara, encre waa jeex ak sama bët yàgg xool écran tam ci la. Voilà. Ak Aliou Diallo, Aliou Diallo, sa courrier ñëw na. Jileen Sarr, Jileen Sarr, sa courrier ñëw na. Ak Basirou Diaw, voilà, moom mooy dernier bi. Basirou Diaw, sa courrier ñëw na. Voilà, soo seetaanee vidéo bi nag nga dégg ma tudd sa tur te message gu ma la WhatsApp, mun jaru ngay xaar, mun nga ma envoyé message ne ma da nga dégg sa courrier, comme ça ñu wax la ni ngay def ba mën a valider sa compte AdSense. Loolu moo nekkoon courrier yi fi ñëw tey. Ñu leen di remercier seetaan bi ngeen sant, di leen waxaale tamit de leen moytu écran yi, ku ko mën del def thème sombre, parce que ji nga maa ngi lire nii bind bi donte dafa xaw a foncé wul quoi, mais tam bëri yàgg ci écran bi ci la. Voilà, wala ngeen jënd ay verre yoo xamante ni da lay dimbali ci li nga xamante ni moom mooy ay verre yoo xam ne da lay dimbali ci li nga xamante ni moom mooy écran yi. Bu fekkee da ngay sëgg ci écran lu bari wala nga ciy liggéey, day ko wàññi toujours ak luminosité toujours day ko wàññi nu mu gën a suufee, noonu moo gën. Comprendre nga? Parce que boo yokkee sa téléphone ba mu leen naññi, wala sa ordinateur wala sa télévision, ba pare image yu weex di ci génn lu bëri, nga koy fixé lu bëri, te booy fixé écran, problème bu xaw a kii naqare rek la mooy di fixé écran di xef. Écran yi sax boo koy fixé ñaare pour nga xef problème la, da nga naan ko xooj rek nii, voilà, naan nii, mais di xef nii di xef normal comme booy doon kii normal. Seetlu leen ko rek, boo fixé sa téléphone nii mun nga ci fixé une minute, 2 minutes te xefoo, te loolu baaxul. Ay bët warta wow, daa war di tooy, te boo fixé écran doo xef, te loolu nag après day indi ay jeexatal ak lumière yi li muy def ci ay bët. Ndànk-ndànk la koy def, ndànk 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 ngay dem di dem di dem di dem ba gis di sa gis mu leer bu baax, te loolu jël ci mesure tam baax na. Di wàññi luminosité yi, di def thème sombre, di takk ay verre yoo xam ni anti reflet la, waaw, loolu baax na ci. Kon ñu tëjalool vidéo bi, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf.